Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek njàng mi ak njàngale mi. Lu toll ci 75 000 candidats ci CFEE nag ak BFEM, bu ñu muytulee rek duñu daal di jàll yooyu les examen, ndax li ko waral nekkul leen rek lu dul ñàkkum kayitu juddu. Mu nekk nag 5800 candidats yoo xamante ne rek ci BFEM bi ak lu ëpp 75 000 candidats, bu ñu muytulee rek du ñu amal nag li nga xamante ne moom mooy seen examen. Mbir mu nu mel ñu ngi ko daal di constaté rek nekk samedi bi ñu génn, ginnaaw bu ñu doon amal ab conseil interministériel ci examen yi ak concours yi nga xamante ne rek doon nañ ko waxtaanee foofa ca diwaan bu Diamniadio. Ilimaanu jëwrin bu njëkk bi nag daal dina yëkkati kàddu ne nag lu toll ci 70 000 élèves yoo xamante ne rek certificat de fin d'études élémentaires di CFEE moom la ñuy ut, ak 5800 yoo xamante ne rek brevet de fin d'études moyennes di BFEM moom la ñuy wut. Jamono ji nag ñooy jànkuwanteeg problème mu nag kayitu juddu, mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la. Naam sax nee na gouvernement bi ci jëmmi boppam rek ma ngay jéem kent lay kàttanam ak ay partenaire am ba saafara yooyu de jafe-jafe laata examen yi di ñëw. Ba tey rek chef bu gouvernement bi nekk ilimaanu jawrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dinay joxe nag ndigal ci ministre chargé des collectivités territoriales mu daal di liggéey ak maire yi ngir mën a indi nag ay leeral ci nu mu gën a gaawee ci li xamante ne rek moom moo ñeel yooyu le kayitu juddu, ginnaaw bu ñu gisee ne rek jot nañ cee identifier ay nit. Ne nag sanction yi nga xamante ne daal ñu ngi ko cay xaar ci auteur yi nga xamante ne rek jéem nañoo def naka sudul noonu nekk ca mairie, bu boobaa nag dañ leen jàppee comme complice. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci kaddu yi nga xamante ne ilimaanu jëwlin bu njëkk bi daal dina koy yëkkati di Ousmane Sonko, ne na nag mbir mi daal doy na waar lool. Naka la ñuy gisee ay nit yoo xamante ne rek ñu ngi nekk nag ci ay bërëb, rawatina ñu nekk ay xale, te ba nëga ni rek mënuñoo am li nga xamante ne rek moom mooy ab kayitu juddu. Faute bi fan la? Ci waajur yi la wala nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk agent yi ak lépp lu mu ci munti doon daal? Nee na nag ma ngay sàkku ci nu mu gën a gaawee ñu daal di ci fexe rek ba daal di ci trouver ay solution, bu boobaa rek ñu mën a délivrer lu toll ci ay papier 50 personnes yoo xamante ne rek ñoom ñoo ko daal di ittoo. Nee na nag mbir mu nu mel question solution yoo xamante ne rek dinañu faral di ko gis, waaye nag ma ngay sàkku rek ñu daal di ci indi ay saafara ci nu mu gën a gaawee, jëfee lépp li nga xamante ne rek loi bi daal dina koy teg ci mbir mu nu mel. Nag dinañ daal bëgg nañ mbir mu nu mel daal di fiy jeex, maanaam di examen te amoo kayitu juddu. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir dara bañ leen a raw.